Xew-xew yi nga xam ne xew na bu yàggutoo ñu di ko dégg, muy sëyub borom ñaari tur yi ñu koy tudde, naa ko tudde noonu rek, ñëpp dana ko xam. Bokk yi, ab sëy ngir mu am, faw yu lum néew néew yi ñuy bëgg a tudd am, yi ñuy bëgg a tudd am, faw day am ki ñuy maye ba noppi, te ki ñuy maye day doon jigéeni doomu aadama, di nit, nit ku nite, koo xam ne dara sikku ci moom, mu am kilifa, amuk can, am ay seede. Kon tur woowu bee boo ñu bàyyeenu ko, jéggal ñu rek bañ ko tuddeeti, ndax yii ci lislaam mooy am ab sëy, tudd ab sëy day doon jigéeni doomu aadama, nit moo xam muy ko xonq wala ku ñuul, ba noppi am kilifaam, am kilifa moom baayam wala mbokki baayam, wala ni ko al fiqhul islami tegalee ba ku nekk sañ a maye, nga dem ñaan ko ko, wut ak can loo teg ci loxoom, jigéen ji moom ko, mu ami seere, ñu soog a tudd ab sëy. Kiñ koy mayit nekk nit ne moom, bu dee jigéeni jullit la, boroom kër ba di jullit teg ca ak sart yami àndal. Kon ñi nga xam ne ñoo doon jottali xabaar bi di ko lawlawee ba nit ñi di ko bëgg a miin, nañu xam ne loolu du ay caaxaan, lu dis gann la, mbir la moo xam ne Yàlla mas na ca rey nit ñëpp wala nit ñu bari ba mu des ndim bu tuuti. Ana loola fu ko Yàlla wax ci Alxuraan? Boo demee ci suratu Huudin, Sayyidina Huudin alayhi salaam, da nga ca fekk Yàlla di nettali ci Sayyidina Nuuxin, di nettali ba tudd Sayyidina Saalix ak yeneen yonent ba agsi ci Ibrahima alayhi salaam, daa di nettali jaar-jaar yi yonent bu ñuy wax Sayyidina Luutin alayhi salaam. Fi muy waxe ne jëmm la woon joo xam ne Yàllaa ko tànnoon ci jaamam ñi, yabal ko ci aw nit ngir mu yar leen, def ci ñoom ak nite ba ñu wuute ak yeneen mbindeefi sunu borom yi. Te foofu bala ma cee ñëw, bokk yi, nit rek lañ gis muy def defin wu ni mel, waaye bàyyi may Yàlla sàkk sax duñ kafe lu ni mel, duñ kafe lu ñu mel. Ndax lan? Ñoom li leen fi Yàlla indee mooy liggéey fi, bari fi na gàññ, ba boo bëggee tabaski am loo tabaske, soo bëggee gàmm am loo gàmmoo, soo bëggee loo war man koo am. Su dul woon loolu, bu ko bàyyi may tàmbalee di def, fu ñuy jëlee xari tabaski yu bari, fu ñuy jëlee ay nag yu ñuy gàmmoo wala yu ñuy màggale, fu ñuy jëlee ay ganaar, fu ñuy jëlee mbooleem yi ñuy rend di ko jëfandikoo. Loolu tardement nit la boo xam ne dañoo war a téye loxo yi ña koy def. Xisab Seydina Luutin alayhi salaam mooy nee na Yàlla nee na ci Alquran, ci ñi Yàlla tànnoon lañ, ñi Yàlla tànnoon ci la bokk, yarloo ko nit ñi ci ak nite. Waaye nag dëkk ba ko Yàlla yónni woon dafa fekk ñuy def ay liwaat. Mooy lan? Ya boroom yaari tur yi, góor ak góor. Waaye bu yemoon ci seen biir mu doy, waaye dañoo xëy xëy dugg ci kër yonentub Yàlla ba Seydina Luutin alayhi salaam, ndax nit ñi dañu fa daan bari. Su fa nit ña baree nag, ñu di fa tànn ñañ soxla ca gani Seydina Luutin alayhi salaam. Yàlla muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu yónnee ca këram ay malaayika ñu mel melokaanu nit, ñu mat sëkk nit. Waa dëkk ba seen leen fa ne alhamdulilah, wax nañ daan sante, fas yéene jëflante ak ñoom. Seydina Luutin tere leen, tere rus leen ma ci samay doom yu jigéen a ngi nii. Ñu ne soxlawuñu sa doom yu jigéen, góor ñi lañ soxla. Yàlla ne ko muñal rek, suba soreetut, bu subaa danañ gis sama kàttan ak sama coobare. Bañ xëyee lu xew? Yàlla daa yabal malaayika ya ñu yuuxu. Bañ yuuxoo, nit ñi ñi am AVC daanu, ñenn ñay laq-laqi, Yàlla wëlbati suuf ci seen kaw, tawaat ay doj ci ñi bëgg rëcc.
Doj yu tàng jër yoo xam ne benn du ca moy. Mooy fi muy waxee ne walamma jaat rusuluna luutan siia bihim wa daaqa bihim dar'a wa qaala hada yawmun asib wa jaahu qawmuhu yu'rahuuna ilayhi wa min qablu kaanu yacmaluuna alsayi'aat qaala ya qawm haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad calimta ma lana fi banaatika min xaqin wa innaka la taclam ma nurid qaala law anna li bikum quwwatan aw aawi ila ruknin shadid qaalu ya luutu inna rusulu rabbika lan yasiluu ilayk fasri bi ahlika bi qit'in min alleyl wala yaltafit minkum axadun illa imraataka innahu musibuha ma asaabahum inna mawcidahum alsubxu alaysa alsubxu bi qarib falamma jaa amruna jacalna calayha saafilaha wa amtarna calayha xijaaratan min sijjiilin manduudin musawwamatan cinda rabbik wa ma hiya min alzaalimina bi baciid. Waaye boo demee ci suuratu Alxijr bi mu nettalee it bi Yàlla di may Seydina Ibrahima doomam doom, ginnaaw bu mu naagoon ne du am doom, xisab Seydina Luutin ñëw na ca ci ne léeg-léeg Yàlla day ñëwal boppam, du yónnee. Ñëwal boppam mooy lan? Jël ñi sës ci moom rëkk-rëkk, dem def loo leen ab liggéey boo xam ne ña ko doon def ak ña ko deful ñëpp seen dàll mën na caa bañ a ràppe. Foofu lay wax ne Yàlla yàgg naa yónni ci ay tooñkat ndawam loo xam ne du yërëmaate. La cay firnde mooy ba ñiti Seydina Luut ñam taseeloon te Yàlla yónni ko ci ñoom, tere na leen tere ñu të te tere tere bàyyil mu gis. Nee na ña fa des ca dëkk ba, dëkk bu mag la woon tudd Sidrut, waaye ña fa des ñu tuutee tuute lañ, mooy ña àndoon ak Seydina Luutin ci pas-pasam képp laa fa bàyyi. Ña ca des daanaka aw saaga la ci waxin, mooy dagg seen lu bon. Mooy fi muy waxe ne qaala fa ma xatbukum ayuha almursaluun qaalu inna ursilna ila qawmin mujrimina illa ala luutin inna la munajjuhum ajmaina illa imraatahu qaddarna innaha la min algaabirin falamma jaa ala luutin almursaluuna qaala innakum qawmun munkaruun qaalu bal ji'naaka bima kaanu fiihi yamtaruun wa ataynaaka bilxaqi wa inna la saadiquun fasri bi ahlika bi qit'in min alleyli wattabi' adbaarahum wala yaltafit minkum axadun wamdu xaytu tu'maruun. Bu guddi gi jotee daal, boo jotee ab signal, la mu waxoon Seydina Nuuxin alayhi salaam, xatta ida jaa amruna wa farat tannuur fasluk fiiha, loolu la wax Seydina Luutin alayhi salaam. Soo demee ba jot sama signal rek, génnal, ku nangu na ànd ak yow. Wóor na man sa soxna du nangu, waaye ci ñi alku lay bokk ak soxna nem jege nit. Waaye ndax soxna sa yaroon nañ ko laata ñu koy yóbbu néegub sëy ba muy xam lu jaadu ak lu jaaduwul. Moo tax Yàlla ne wa qadayna ilayhi dalika al amr anna daabira haulaai maqtuun musbihin wa jaa ahlu almadinati yastabshiruun. Daabiru haulaai maqtuu mooy Yàlla dogal na ne ñii daañu lekk seen lu bon. Wa jaa ahlu almadinati yastabshiruun qaala inna haulaai dayfi fala tafdahuun wattaqu llaha wala tuxzuun qaalu awalam nanhaka an alaalamin qaala, mu waxaat ne haulaai banaati in kuntum faa'ilin. Ñu ne ko soxlawuñu say doom. La amruka innahum la fi sakratihim yacmahuun fa axadathum alsayxatu mushriqin fa jacalna calayha saafilaha wa amtarna calayhim hijaaratan min sijjiilin inna fi dalika la ayatin lilmutawassimin wa innaha la bisabilin muqim inna fi dalika la ayatin lilmuminin. Kon mbir la moo xam ne li Yàlla di wax naan moytu leen fitna, ndax bu agsee du yam ca ña ko defoon kese. Mbir mii mën na koo teg aw nit, te tegoon na ko aw nit. Alxuraan moo ñu ko nettali ci ay sawar suwar yu bari, waaye mën naa ko tudd boobu rek ak beneen boo xam ne mi ngi ci sootu al ankabut: walamma an jaat rusuluna luutan siia bihim wa daaqa bihim dar'an.
Wa qaalu la taxaf wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imraataka kaana min algaabirin inna munziluuna ala ahli hadihi alqaryati rijzan min alsamaai bima kaanu yafsuqun. Daal ne nag laqad wa laqad tarakna minha ayatan bayyinatan li qawmin yaqiluun. Moo tax mbir la moo xam ne ñi ngi ci foye pas-pasub jullit ñi, ndax jullit bu ko Yàlla nee ci Alxuraan nangam, bakkanam la laaj, te ñi ngi koy foye ba àgg na ci sax bokk yi bi ñu jàppee ay imaam, tudd nañ seeni tur, wane seeni photo, ñëpp xam ko, ba boo doon taseeg moom ëllëg mën a xàmmee ne kii mooy diw. Waaye ñooñu kuñ ci jàpp dañuy nëbb say photo te duñ tudd seeni tur ci rajo yi ak télévision yi. Soo waxee ñu daa nekk loxol justice, te bu dee imaam wala nit ku baax ñu ne diw la tudd, dëkk barab sàngam, ba sax jox ay bokkam ak waa këram, ba ñëpp xam ne diw lañ doon wax, ba foo ko gisatee xàmmee ko, ñu weer ko ba mu ne lañ. Waaye su dee ñu mel noonu day mel dañ leen di suturaal. Du ma wax ne du ma leen àtte ne nañ def ñoom nangam ak nangam, waaye rek mas nañoo teg daal nit ñu bari fitna ba Yàlla rey ñépp benn yoon. Kon seenu yàq ci kaw suuf kenn werante wu ko. Am na ñu ci jàppoon ñu ne buñ ñu bàyyiwu danañ tudd ay tur, nañ leen bàyyi ñu tudd ay tur, ndax tur yooyu ñu bañ a tudd ba tax ñu di leen bàyyi représenté wuñ diine jëpp, représenté wuñ Sénégalais yëpp, représenté wuñ jullit yëpp. Nañ leen bàyyi ñu wax tur yi ñuy wax ñoom ñëpp. Xawma sax mënees na leen a àtte ci réew mi am déet, waaye ñi Yàlla teg loxo joxañ leen nit ñi ne ñii ñoo yore diine, am nañ luñ ci war a wax bu baax, ndax Yàlla wax naa ñëpp ci Alquran: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Laata Alquran di agsi, Sayidina Ibrahima alayhi salaam, Sayidina Muusa xejjub suñu borom la woon, laajoon na Yàlla lu tax sa mer du yem si ne ko defoon kepp. Yàlla ne ko boo lekkee ba noppi raxasoo ko, raayoo ko te tëdd. Saa su nekk ñu di ko nettali, mooy aaya boobu rek. Bi mu ko raayoo tëdd, Yàlla yónnee ko nelaw, mu ne gam nelaw yu diis. Yàlla yabalal ko sànq lañ ak melentaan, ñoom ñi lekk ci lim diwoo ba matt ko, mu tiita ci nelaw, dóor loxoom, lu bari daanu. Yàlla ne ko wàññil ba xam ñaataa dee. Muy wàññi ba mënatu ko wàññi. Mu ne ko ñaataa la màcc? Mu ne xam benn ma matt lay niru, waaye xàmmewuma kan la ci. Loolu mooy meram suñu borom, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax dañoo war a téye seen loxo. Te kat bokk yi, ñoom way jur yi leen jur, waxuma ko ngir wax ju ñagas, waaye way jur yi ko leen di jur suñ defoon na ñoom duñ juddu. Su seeni maam defoon na ñoom it seeni way jur du juddu ba di leen jur. Te loolu jigéen ñi ñoo ko war a jëkk a bañ. Te moo ne réew mi am na ay jigéen ñuy kaasal jigéen ñi, waaye kañ bu jigéen nangulee boroom këram rek ñu ne ko dañ laa takk buumu njaam. Waaye yu mel ni yëpp intérêt jigéen ñi da cay nekk, te ñu ngi ko bàyyi muy dox. Kon mbir mi daa mel ne ab chaîne bu gudd la boo xam ne xëy na ku gëstu mën nga caa xam dara, waaye ñun bëgguñu caa xam dara. Waaye daal ñi mën a wax nañ ci wax. Maa ngi nag rafetlu bu baax taxawaayu benn njiitum réew bu ñu daan dal boo xam ne moom taxawaayam leer na nañ. Nee na ku ko fi def, I wanna killing you. Maa ko dégg ci làmmiñu boppam, I wanna killing everybody, boo xam ne feeñ na fii ne moom boroom ñaari tur la. Danañ dagg lim yor ba noppi ba mu jeex tàkk, ñu rey ko dolli ko ci. Daan ne kon ku ko fi doon bay boo nga wut visa bu la génn réew mi, ndax man bu ma lay jàpp am killing you. Noonu la ko waxee. Moo tax loolu lépp li koy jur mooy ñàkk ab yar rek. Mbedd mi di la yar. Gone goog jullit dañ ko war a nàmpatal ci jàng al ci bëgg alxuraan, dañ ko war a nàmpatal ci yittewoo lan mooy sunna, baatub sunna bi may dégg lan la, yar ko ci Doxiinu diine, nu ñuy lekke, nu ñuy naane, booy nelaw nooy tëdde, nooy jaxasoog nit ñi, boo demee ci jàkka ginnaaw juróomi yoon la par bis, war nga faa jàngate nooy toog ak nit ñi boo nekkul ci jàkka ji. Waaye tàmmal ko wax lu baax ak def lu baax, yow ci sa bopp nga jikkoo jikko ju rafet joo xam ne moom ngay jëflanteeg mag ak ndaw. Sëñ bu mag bi doon na wax ak gone ba mag ñi di jooy, gone gi kon wéy di capp-cappal ay bantam ak a fo. Saa su ne ko, mu ne ko: "Yaa ngi may dégg?" Mu ne ko: "Maa ngi lay dégg." "Yaa ngi may dégg?" "Waaw." Mag ne ko: "Kii xamut li nga koy wax, day ndaw." Mu ne: "Waaw, dama bëgg mu màggaale ko." Noonu lañuy tabaxe gone, noonu lañuy yare. Waaye balaa gone juddu it dañ koy waajal, bañ di ko yar, dañ koy wutal ku koy jur ba noppi. Am na ku ñëw ci jamono Seydina Omar ne ko: "Damay layoo ak sama baay, bëgg nga àtte ñu." Mu ne ko: "Loolu ni su koy defee?" Mu ne: "Ndax ma jëkk a wax?" Mu ne ko: "Wax, jëkk la wax. Albayinatu ala almudda'i wal albayinatu ala almudda'i wal inkaaru ala man wal yaminu ala man ankar. Jazakumullahu xayran." Mu ne ko: "Lu mu la def?" Mu ne ko: "Wutaluma ndey ju baax. Ki ma wutal ci mbedd mi dong la taseeg moom, muy dem ñuy dem ñoom ñaar. Rax ke dolli tuddeewuma tur bu baax. Rax ke dolli it liggéeyloowuma ci nit ñi, waaye ci jur gi la may liggéeyloo, sàmm ak ratt rek, donte loolu métier mu noble. Dolli ma tudde nag loo xam ne ku ko laal bala nga lekk raxasu ji, muy gunóoru mbire mbire ngaan." Mu ne ko: "Tooñ na la, tooñ tooñ la, tooññar bi la, ndax su la fi indi wutoon doo fi ñëw, waaye bam la fi indi dalaa waroon a tànnal." Moo tax gone su demee ba di yóbbu way juróom fa ñuy àtte, loola yàlla na yem ci àdduna rek, waaye su dee àllaaxira lay gën a metti, ndax su boobaa aw lay dootu am, foofa pay rek moo fa nekk. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ki buy juddu day set wicc ni ndab lu yees. Bokk yi, potuwaas ak potum ndaa ñoo niroo, lu ci nekk mën naa def ndox, waaye nag buñ ko xasee ba jëfandikoo, am na ca pot bopp koo ca tànk ndox jox ko du ko laal, danaan kii xanaa daa àndut ak sagoom, te moo ne benn matière bi la. Moo tax Yonent bi ne nit ki buy jur day set wecc mel ni potum ndaaw ak loolu ñu ak bi niroog moom dara nekk gu ci. Moo ne bu ñu wëlbatikoo nit di def ci potum ndaal la ñuy def ci potum waasit, mu daal di yor àtteem léegi, kenn ku nekk lañ ca bëgg a def rek moo cay nekk. Moo tax nit buy juddu day set wecc. Fa aqim wajhaka li diinillahi xanifan fitrata allahi alladi fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayim. Mu ne nit mooy jur doom, seetaan ko moom doon ab yahud. Yahud am na ay nattukaay nu ko nit di niroo, yàlla nuñu ci Yàlla musal. Wala mu doon am nasara, am na nattukaay nu ko nit di niroo, yàlla nuñu ci Yàlla musal. Wala mu doon am majuus. Loolu ci ki jur doom moo cay dugal doomam. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, dal di wax ne nit ki bu fi bàyyi ko bàyyi lu fi doomam, mënu fee bàyyil doomam lu gën yar bu mu ko yaroon. Bu ko fi bàyyee alal, mën nañ ko booleeg alalam toroxal. Su ko jàngaloon kese kese te yaru ko, mën nañ ko boole xam-xamam toroxal, waaye mënu su sa boole kenn ak bu yar di toroxal. Moo tax suñ mag bi ne fa kasratul ilmi bi xayri adabi jalibatun ila ada wa taabi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon bu gën a juddoo ba am juróom-ñaari at, bu ñuy julli nañu ko woo, moo xam mu xam li ñuy wax wala xamagu ko, waaye nañ ko woo ba mu tàmm ko, ba saa bu ko waree fekk miin na ko, nangu na koo def. Faqiih bu ñëwoon ci Sëñ Fallu Mbakke, Sëñ Fallu ne ko: "Foo nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi daara sàngam." "Loo fay jàng?" Mu ne: "Fànn yépp lañ fay jàng." Mu ne ko: "Ana loo xam ne ku la ci natt woon jàpp nga ne da nga ca am mustawa bu kawe, mooy niveau?" Mu ne ko: "Xawma lenn, waaye naxwu de moom mën naa ko." Sëñ Fallu ne ko: "Déet, man nga lan?" Mu ne: "Man naxwu de moom mën naa ko."
Sëñ Fallu ne ko man de su ma doon yow dama naan naxwa de moom mën naa ko, ndax mën naa ko fi'al ak fa'il la, naxwa di maf'ul bihi. Mu ne ko fiq itam aay naa ci lool, ndax julli dara ump ma ci, fu mu damme ma xam ko, yi ciy baax ak yi ko dul baaxal yépp, ak kañ lay yàqu ba dootu ko mën a defarati. Sëñ Fallu ne ko mën a julli, xam mën a julli nag nangoo jullee ko gën. Moo tax bu gone amee juróom-ñaari at la yonent bi ne nañ ko tàmmal bu ñuy julli woo ko mu ne ci sàppe si, ndax saa su matee julli fekk cër yi tàmm na mu nangoo julli. Su matee 10 at nag nga xam ne formé nañ ko 3 at, suñ ko nee lu tee julli su waxut lu leer naññi, jar nañu wantal ko. Wantal ko mooy wut ay yar yar yi tolloog moom, ne ko bu mu amati ba mu të, ñu teg ko ci kawam teg gu yam goo xam ne du ko gaañ, waaye dana xam ne lii lañ ko doon tere ak li muy wàññi. Boole ko bu ñu amee 10 at ñu bañ leen a booleeti ab lal, benn lal. Loolu yonent bi gisoon na ko bu yàgg. Bañ leen a boolee benn lal ñuy tëdd ak a jóg, loolu li ci aju lépp xel àggale na ko. Waaye ba Yàlla ne wa maa yantiqu anil hawa la firi woon lépp. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne yéen jullit yi fexe leen ba bañ a dem sawara, waaye it na ngeen fexe ba ñu Yàlla jaarale ci yéen, mooy moo xam muy doom wala kuñ la yarloo, nga fexe ba bu ëllëgee booy dem aljanna boo geesoo gis ko ci sa gannaaw, nii nga xam ne boo geesoo gis ko ci sa gannaaw muy ñëw. Woroom xam-xam yi nag niñ ko firee mooy na ngeen leen jàngal xam-xam bu am njariñ, benn, ñaar la, ñaar ngeen tàggat leen, ñetteel ba mooy ngeen def ci ñoom ay teggin muy yar leen. Ci lan? Fexe ba bu ëllëgee duñ dem sawara ni yéen. Ndax bokk yi bari na koy dem aljanna bu ëllëgee koo xam ne la koy wëlbati mu dem sawara mooy njabootam. Ndax uxshuru alladina zalamu wa azwaajahum wa ma kaanu yacbuduuna min duni illahi fahduuhum ila siraati aljahim. Doonte ñeneen a ko moomoon, waaye dana fa jib bu ëllëgee waqifuuhum innahum mas'uluun. Yàlla keeri dem aljanna lee ko tax dem aljanna, bu demee aljanna bàyyi ñu fii sab àtte danañu jaaxal. Yàlla ne ah ci la mu ne yoon wee mu jaar suñu si jaarale woon fu mu dugg ñu dugg fa. Yàlla ne kon ah sa waay dellusil layoowaat, ñii def nañu recours. Lu tax mu dem aljanna? Yàlla ne moo fi dàqoon a julli, daa nangoo julli ba nag mën a julli lool, mën a war fonk ko, def ay nawaafilam ak lépp. Njaboot gi naa waaw, waaye su ko daan def de day nekk ba dugg ci néegam, waaye mosuñoo woo, mosuñu ko wax. Yàlla ne kon fay leen seen aq. Loolu moom la Sëñ Tuubaa di wax, mujj nekk mufallas. Wa xaddu taflisin lada man naqada an yatiya shaxsu bi amalin xada, lim ko ba mu àgg, waaye lii ca lay bokk. Waqifuhum innahum mas'uluuna ma lakum la tanaasaruun bal hum al yawma mustaslimuun wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun. Moo tax amuk njaboot te dib jullit amaana bu diis la. Inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula. Kon li may jeexale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, moo xam mu am doom wala Yàlla jox ko ko, waaye teg nañ ci loxoom nit ne ko kii yow laa koy laaj, te ni ko wolof di joxee day diis gann, danaa ko ay yaxam laa la laaj. Su la laaj ay yaxam nag bu ëllëgee lum néew néew war ngaa indi yaxa mu mel na meloon. Gannaaw yaram nekkatu fa, waaye ay yax lay laaj, yax moom gaawut a yàqu, waris na ko mën a sàmm ba ne boroom yax yi nga ma laajoon jox naa la ko. Moo tax teggin yi aju ci gonek jullit, gone gi mën na cee tënk way juróom bu ëllëgee wala ki ñu ko jox. Yaa ma seetaanoon bàyyi ma ak mbedd mi, soo masaan di fat nit ñi Bu timis jotee ba nga ne dugg leen ci kër gi, wala ngay wër ñi tër see ñi tër si wut, jigéen ñi rek ngay xool, waaye doo xool gone yu góor yi. Ñoom fu leen neex mën nañoo dem ndax góor lañ. Te moo ne li ñuy tëj ci jigéen ñi moo gën a woyof fuuf lii dal góor gi, ndax li taxoon Yàlla rey waa kër Seydina Lootin alayhi salaam, ñi ko weddi woon ci ay jamonoom ba mbooloo ma bari xëy ba dee benn yoon, ay góor moo leen ko tegoon, waaye ay jigéen teguñu leen ko woon. Kon nañu delloosiwaat, yeesalaat pas-pas yi, te bàyyi pas-pasu jullit yi ñuy foyee. Li ñu tiit ci àdduna bi yépp, li ko fi indi mooy foyee pas-pasu nit, mu muñ muñ mënta muñ, mu bëgg a wax mayuñ ko fu mu waxee, mu tëb jëm ci jëflante. Lu Yàlla nee ci Alxuraan, soo ci munta àtte jullit yi, ne leen dem leen ci jullit yi mu àtte leen, waaye kenn du ko fi àttee ci jullit yi. Te bokk yi 95% ci jullit yi bañ koy wax ba léegi si jullit yi weesu nañ foofu, ndax 1960 bañ koy wax, man mi ñëwaguma woon te kenn laa ci jullit yi. Mbooloo mi fi nekk ñu ci bare bari ñëwaguñu woon te dolli ko war nañ ci lim bi, te ñu ci bari am nañ fi ay doom. Xanaa war naa weesu 95%. Te am na ci genn wàll goo xam ne ñoom góor du am soxna, jigéen du am borom kër. Ñooñu dañoo war a manqué sax, ndax dañoo war di dee te duñ dolliku. Ay nax la. Nañ bàyyi pas-pasu jullit yi ñuy foye, nañ bàyyi pas-pasu jullit yi ñuy foye, di leen wax loo xam ne dañ koy béey. Béey mooy di ko jëre ci waxukaay yi, tasaare ko ba nit ñi miin ko, ba kenn dutu ko def muy dara. Ndax tey ab ku dugg ci néeg boo xam ne gaz dafa nekk di peer, booy soog a dugg moom dana la xeeñ, waaye soo fa ne jàng ab diir duutu la xeeñ, te su boobaa ma ngi lay dugg di yàq la muy yàq. Nañu góorgóorluwaat ci njaboot gi tey moytu luñ dégg rek gëm ko. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Fasiq ab jullit la, waaye benn tànkam daa ne ci biir diine, benn tànkam ne ci bitti. Fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbixu ala ma faaltum nadimin. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, te may nu kàttan ak man-man bu ñu mën a jubbante suñu njaboot, ba bu ëllëgee ñu bokk ci ñaan googu Yàlla digaloon aw nit ñu di ko ñaan. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.